Miin xale yépp falu nan, ñi nga bañoon tey ñoo lay jiite, di nga dee. Te nag boo maytul 30 ans wala 50 ans la jëm.
Joxe hélas.
Xam nga, réew mi dafa am ñoo xamante ni danoo àndul ak Sonko, mais dafa am ñoo xam ne danoo bañ Ousmane Sonko seen biir xol. Te bañ Sonko bi nu bañ Sonko, ñoom épée de Damoclès lañ ko tegal. Maanaam lu mu defoon ci mbaax sax négatif la ñuy gis. Dañu bañ Sonko ba nga xam ne jaral na leen ñi nga xam ne ñoo sàcc suñuy milliards, bu nu sañoon reddition des comptes yi sax maanaam du am, du leen topp ñooñu, jaral na leen ko ndax bañ guñ bañ Sonko. Te kat gis nga ñoom Sonko, régime bi bu fekkoon dañ ni garaaw, reddition des comptes yi daal jaru ko, bu nu topp kenn. Xam nga da ngay gis tey ay noonu Sonko ñooy génnaat, ñi ko bañ naan gis nga lan nu waxoon defuñu ko, dañ waxoon dañuy topp ñi nga xam ne ñoo sàcc suñuy milliards, mais comme ñoom dañ nar a sàcc ay milliards moo tax ñoom nanguwuñu topp ñële. Xam nga ñii lu duy wax no noonu la nu mel. Xam nga Cheikh Tidiane Ndao mii, dégg ngeen li mu wax, nee na day défendre Farba Ngom ba pare di def appel à l'insurrection. Mi ngi woo waa Fuuta. Cheikh Tidiane Ndao nee na waa Fuuta jóg leen ngeen jàppale seen doom Farba Ngom, lu mu am bokk nag ak yéen, te bu leen ko seetaalee régime bii fi ne ñoom Sonko dañ koy dugal ci kaso bi. Loolu la wax. Nee na ñoom Sonko rupture la ñu doon jaay te loolu amul. Li fi ñoom Macky Sall doon def di topp ñoom Karim ak ñoom Khalifa, ñoom noonu lañ fi def. Bi ñu fi ñëwee ba tey dañuy jàpp nit ñi. Cheikh Tidiane Ndao teg si ni nag ni ñii régime bii dañuy def ku ma am ndey ak ku mu amul ndey. Dafa am dossier yoo xamante ni dañ ci teg seen kudd comme ni Macky defoon. Nee na nag mi ngi woo waa Fuuta, jóg leen, dañ nar a sànk kii te Yàllaay maye wërsëg. Yàlla dina may wërsëg nit sax loo xamante ni mën na cee yor sax Sénégal gépp. Kii moo wax loolu, Cheikh Tidiane Ndao, un prêcheur. Ñu ni ñitu diine la, ki naan Yàlla nee na, yonent bi nee na. Kooku mooy cautionné sàcc. Li Yàlla wax ni ku sàcc ñu dagg sa loxo, moom da koy cautionné rien que rek ngir bañ Ousmane Sonko. Mu teg si Cheikh Tidiane Ndao nii lii amul woon ci réew mi. Lii amul woon ci réew mi kay mooy topp sàcc amul woon ci réew mi. Loolu la wax. Nee na teraanga, xam nga réew mi suturante, looloo fi mas a am. Loolu la wax. Moo tax mu ni bu waa Pastef ñëwee la fi lii am di topp ay sàcc ak yooyu. Dem leen ngeen déglu audio bi. Dama koy bañ a teg fii ndax am xol bu naqari moo tax teguma ko. Cheikh Tidiane Ndao, lu tax nga bañ Ousmane Sonko? Man loolu laa la bëgg laaj. Ndax da nga àndoon ak ñoom Marième Faye Sall? Ah yow kuy wax ci diine nga xam li Yàlla wax ci tuumaal nit, ci accuser nit, wax si nit lu la wóorul li ci Yàlla wax, nga toog yow nii benn noonu Ousmane Sonko bu ñuy wax Bah Diakhaté, ci moom nga dégg ñu ni Ousmane Sonko, ngeen baal ma, da doon sëy góor ba gaañ ko ci ginnaawam ak yooyu. Loolu nga wax. Waaw, loolu war nu la ci woo. Yow tey man su ma taxawoon accuser la loolu ni la yow da nga doon sëy benn góor, yow góor jigéen nga, wax la loolu, yow doo ma plainte man yow wala say mbokk, yow du mu jug yow yóbbu ma daal may def plainte. Lii nga wax kon yow yaa yóbbulu sa bopp kaso. Bu fekkee loolu nga jàppal Ousmane Sonko en ba yow xamatoo lu Yàlla wax ak lu Yàlla waxul, sa yoon nekkatul ci diine léegi. Cheikh Tidiane Ndao, yàq nga sa bopp. Lii ñaaw na. Cheikh Tidiane Ndao ci audio bi dem na ba yegg sax naan ki ngeen di bëgg a takkaleeg yonent bi. Nee na ñun dañuy tëkkale Ousmane Sonko ak yonent bi. Cheikh Tidiane Ndao, jàjjul te nga génn ci lii nga nekk. Yoon wi nga jël baaxul, da ngay gën a sànk sa bopp. Waxoon naa la ko, néew naa la mënoon nga dund ba dee doo dugg kaso, mënoon nga dund ba dee kenn du xam sa xol nu mu mel, mënoon nga dund ba dee duñu xaawi sa sutura ci digg penc mi. Cheikh Tidiane Ndao, te lii lépp bañ Ousmane Sonko moo la ko teg. Te yow ñi ngay bañ tey jii ñoo la jiite, jiite képp koo yaakaar fii ci Sénégal laa wax, ñoo ko jiite. Diomaye Faye président de la République, Ousmane Sonko premier ministre, ah El Malick président de l'Assemblée nationale, Birame Souleye ministre des mines, Ngagne Demba Touré directeur des mines. Xale yépp falu nan. Ñi nga bañoon tey ñoo lay jiite, di nga dee. Te nag boo maytul 30 ans wala 50 ans la jëm.
Joxe hélas.